Dal leen ak jàmm, mbokku internet yu Info 24 221, ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk da leen di indi lépp loo xamante ni moo di xibaar. Dañuy àddu wax ci ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye. Moom nag, bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi, gannaaw ba ñu ko mandat dépôt nag, am na lenn lu yees ci mbiram moom Bougane Gueye nag. Ñii di police yi, buñ ko jox lekk day bañ. Moom Bougane Gueye nag du nangoo lekk gannaaw ba ñu ko tegee loxo ak léegi nag. Moom Bougane Gueye, ñii di police yi nag buñ koy jox lekk, moom Bougane Gueye nag day lànk. La mu xamle nag, li tax nanguut lekk, day bañ ñi def dara ci lekk gi. Moom Bougane Gueye daal loolu daal di xamle. Li mu wax nag, ñi nga xam ne daal dañ koo bëgg te di ko tiitaroo, moom nag moo ngi leen di woo ci grève bi nga xam daal moo ngi koy def. Moom Bougane Gueye nag, la mu xamle, du tiit, du delluwaat ginnaaw mukk. Moom Bougane Gueye daal loolu daal di xamle. Ki nga xam nag moo di ab avocat am ci maître El Hadji Diouf, mu nekk koo xamante ni ku ñu ràññale ci réew mi di Sénégal, moom nag la mu xamle, kii di Bougane Gueye nag candidat la ci élection législative yi, waaye nag dañ ko bëgg a atteel la 30 octobre bi nga xamante ni moom la ñuy waaj a dëgmal. Moom Bougane Gueye nag lañ koy dégluwaat gannaaw ba ñu ko mandat dépôt, waaye nag la 30 octobre lañ koy bëgg a attewaat. Kii di avocat am di maître El Hadji Diouf daal dina koy fisal gannaaw ba ñu ko mandat dépôt, moom Bougane Gueye.